Baatub allahu akbar ak baatub subhanallah ak alhamdulillah ak la hawla wala quwwata illa billah ak bismillahi rahmaani rahim ak xasbunallah wa ni'mal wakil ak istixfaar, maanaam sàkku njégal, ak baat bi ñu ko mën di defee rek, ak julli ci yonent bi. Yooyu yëpp dañuy xeeti sikkar yoo xam ne dañoo yaatu lool lool te bari ay njariñ lool lool. Mboolem xeeti zikkar yi mu wax la ne ku ci nekk daa amee njariñu boppam yoo xam ne moo ko jagoo. Soo mënee bëreeg sa bakkan rek bay def xeetu zikkar boobu daal di am njariñ yooyu. Ba tey kenn ku ci ne dafa amee secret boppam yoo xam ne boroom xam-xam yu mag yi daañu ko di faral a wax ci seeni téere. Ba tey kenn ku ne ci ñoom dafa amee meññet moo xam ne mënees na ko caa watte, maanaam kenn ku ci ne am na meññet moo xam ne booy saxoo zikkar baat bi moom nga cay mën a watte. Loolu nag lay bëgg a teqale benn benn. Laa ilaha illallah moom mu waxoon ne ay secret deesu ko bind ci téere, moom lay jëkkee waxal la ci benn njëriñ ci boo saxoo di ko zikkar. Baatub laa ilaha illallah taxoo ko sikkar moom da lay may nga àgg ci tawxiitub ña xam Yàlla ba seen kumpa denca. Ndax tawxiitub rek gëm ne Yàlla am na, mel na melaw mat wu ne, mucc na ci melaw manqué wu ne, tawxiit boobu moom ñëpp ko am. Mboolem ñi gëm Yàlla am nañ ko, xëy na ñu wute ci kee mën koo teqale, kee du ko mën a teqale rek, waaye ñëpp ko am. Waaye nag tawxiit boo xam ne ni nga xamee ne moom nga gëmee ne Yàlla rek moo fi nekk ak jëfam, leneen nekku fi, àgg nga ci mu sax ci sa xol, fees la dell ba nga xam ne mën laa gis ku may moom, mën laa daj lu may moom. Loolu mooy tawxiitu ñi xam Yàlla. Tawxiit boobu nag mooy li ngay amee ci saxoo zikkar baatub laa ilaha illallah, mais taqoo nag baatub allahu akbar di ko sikkar rek muy bari. Li mu lay jural mooy da nga yëg ci sa xol màggal goo màggal Yàlla ak fonk goo ko fonk. Te Yàlla te sunu boroom nag ku ko yëg yëgug màggal, màggal ko fa sa kàttan yem rek, mu dal lay yëkkati yëkkati ba nga nekk ca kaw li kaw. Kon nag yëg màggaayu Yàlla, kon nag yëg màggaayu Yàlla ci sa xol lu rëy rëy la, te saxoo sikkar baatub allahu akbar dana koy maye. Bari la sant Yàlla nag niki alhamdulillahi rabbil alamin, ak bari koo tudd ci turam yi nga xam ne dañuy wane ak mbaaxam gu muy jëmale ci mbindeef yi ak yërmandeem, niki baatub arrahman, arrahim ak alxafuur, alwadud ak alkarim, alxafaar, bari la ak almannaan, bari la sikkar yu demee noonu dala yóbbu ci yetti maqaama yoo xam ne ñi ngi bokk ci maqaamay gaa yu baax yi yi ñu tuddee maqaamaatu ahlil yaqin. Mooy dala yóbbu ci maqaamu shukri ak maqaamu raja, mooy li wax wa quwwatu raja, ak maqaamul mahabba. Te maqaamu shukri, maqaamam sant lu rëy la, ndax nee nañu sant mooy yoon wi gën a gaaw a àggale ci Yàlla. Maqaamu raja ba tey rafetuk yaakaar Yàlla day lu rëy rëy, ndax suñ boroom dane sama jaam lu mu jort ci man rek ci laa koy fekk.
Maqaamul mahabba nag moom daa féete kaw ci mboolem maqaama yi, moom moo ci féete kaw, mooy yemukaay ba. Bu dee bari la sikkar nag baat yi nga xam day wane bari gu Yàlla bari yërmandeem ak mbaaxam gu muy wàcce ci mbindeef yi, loolu day yokku sopp gum sopp boroomam. Ndax ku lay defal lu baax te du xama bàyyi moom, faaw rek nga sopp ko. Kon loolu day tax mu mujj nekk di ku sopp Yàlla ak lépp lu Yàlla sopp, Yàlla itam sopp ko, mu daal doon jaam bu sopp boroomam, di jaam bu boroomam sopp. Bari la sikkar nag la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim, ak bari la sikkar xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yooyu moom day tax rek nga amug wakiirlu bu wër ci sa boroom, féetale ko sa mbir yépp, doyloo ko, wóoru ci moom, doo geesooti ku may moom. Loolu nag day lu rëy rëy, ndax dëgg-dëgg jaam noonu lay mel. Bari la julli ci yonante bi moom dana ko gën a yaatal sax ca kanam, lu mata fonk la. Lam lay jural nag mooy nga gën koo sopp, gën a topp sunnaam, te boo ko soppee ba noppi topp sunnaam moom faaw rek nga jariñu fii ak fële. Bari la jéggulu sa boroom nag, moo xam na ngay wax astaghfirullah, moo xam na ngay wax rabbi xfirli, ak noo ko mën di waxe, lu mata bari la moom it, ndax day tax nga sax ci jub, sax ci ragal Yàlla, Yàlla may la itam nga sàmmoonteeg sarti tuub. Sarti tuub mooy ya nga xamoon ci rëccu, daldi bàyyi la nga nekkoon ci lu neexul Yàlla te dogu ci bañ caa dellooti mukk. Yooyu mooy sarti tuub. Bu fekkee da nga am nag àq joo amel nit, nga daldi koy fexe ba lijjanti ko ba mu leer. Saxoo nag jéggulu Yàlla day tax Yàlla defal la tawfiixi jub rek, nekk ca yoon wa, sàmmonteeg sarti tuub yi, daldi am njéggal ak yërmande fii ci àdduna ak fële ca alaxira. Jamono yi ngay door a tàmbalee baril nag ak jéggulu astaghfirullah mbaa lu ko nuru, na nga cee boole di jéemaale sàmmonteeg sarti tuub yooyu ñu wax, ba mujj Yàlla xéewale la nag sax ci jub gi ak ragal Yàlla gi ak sàmmonteeg sart yooyu nga xam ne mooy sarti tuub, tey tax ñu jéggal la ba nga mel ne mës laa jaar ci lu naqari Yàlla. Mboolem nag xeeti sikkar yi ñu teqale dale ca alhamdulillah ak allahu akbar ak la hawla wala quwwata ak xasbunallah ak julli ci yonente bi ak yooyu yëpp rek, moom baatub laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah ëmb na leen. Nga xam ne benn baat boobu boo ko dee wax rek day mel ne yaa ngi wax mboolem xeeti zikkar yëpp yëpp yëpp. Teewul na dañoo bëgg yi jamono ngay def lee, yi jamono ngay def lee, yi jamono nga. Ndax ci misaal bu ñu nee ndawal mooy sangub ñam yi, te xëy na li ëpp ci njariñ ñam yëpp nekk na ci moom it, ndawal di su ko mën a saxoo rek saa yu nekk. Kon nag bu ñu nee baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullah ëmb na lépp lépp itam, te tey ñu bëgg ngay sàmmoonteeg xeeti zikkar yi ci des, bañ leen a gannaawal, lu ci nekk rek nga di ko jox wàllam, bañ koo fàtte.